Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji yemoo 17 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Daañu leen faram fàcceel ci digg xibaar yi la xewoon yépp ci ndaje mu kuréelu kujje gi woote woon, yoon daal di leen koy tere. Mbirum gune ga ñu fekkoon mu ñàkk bakkanam ca Sébikotane, daañu leen xamal jéego ya ca yoon tàmbalee dox. Xew-xew ga Moustarchidine dëgg ma loon gaaway ëllëg gile jagleel ko seen kilifa gi, daañu leen a yaatalal la waral ñu annulé ko. Ab waay moo xaru ca Sébikotane gannaaw ba mu daggee ay awram ba noppi jam boppam, ni ko xibaar yi xamle, daañu ci delsi. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo dañu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ni ki tey ci aljuma ji la ñu dëgmaloon manifestation ga kuréelu Yewwi Askan Wi woote woon gannaaw ba ñu defoon bés yi ñu génn mu daal di antu. Bu tey bi nag préfet wu Ndakaaru da koo tere woon, waaye njiit ya ëmb ci kuréelu kujje gi taxaw temm ngir amal ko. Nemmeeku wu ñu woon ci suba gi mbooloo mu takku na woon seen ndaje gu mujj ga. Teg si kër leader bu ci ne rek dañu fa yebaloon ay takk der ñu baare yoon yi. Teg nañu loxo nag juróom-ñaar ci ña yor kaaraangeeg njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko. Moom mi le sax jotoon na génn ba bàyyee ay kàddu takk der yi gannaaw ba mu doon wut yoon bu soxnaam si jàlleek wotoom bi. Kii di Guy Marius Sagna doon fem mu njiitu réew mi Macky Sall doon wax ni rek su bakkan broté ba su tey gile du fanaan Sénégal. Teg si rek nee na gendarmerie dañu doon jéem a dajji buntu siège Pastef gi ci VDN bi. Moom Ousmane Sonko nag ba mu doon dem julli ji juma, takk der yi dañu taxaw ci yoon wi ne du jàll. Njiital kuréelu Pastef gi fësal ñaari bataaxal ci Facebook beeg Twitter bi di xam le ni rek gannaaw ba ñu ko xañee liberté ya dem ak dikk, Macky Sall joxe na ndigal ngir ñu xañ ko liberté jaamu yàllaam. Ba tey ci xibaar yi, kii di Ahmed Aïdara, police da koo teg loxo, ña ngi ko jàppee rek boori are Dial Mbaye. Nee nañu nag ma nga baw woon cité Aline Sow ngir wuy ji woote kuréelu kujje gi. Ma nga woon sax ci ay bërëb bi commissariat centralu Guédiawaye, ñu téye ko fa. Mu mel ne nag askan wi jullik tisbaar gi la ñu doon xaar. Jiital nañu drapeau Sénégal boole ko kay woy boo ko laalee dinaa la dóor. Policiers yi di sànni ay lacrymogène ngir tas leen. Loolee terewulee naa xuus di biral Macky Sall dictateur. Kii di Déthié Fall moom itam génnoon na ngir dem manifester ji, waaye nag yoon da koo teg loxo ba mu doon dem kër Ousmane Sonko. Ca goxu Barthélémy Dias itam ndawam ya doon nañu jàmmaxloo ko takk der yi. Ab waay la ñu sànni lacrymogène ca Colobane. Walf ak RFM ñu dëggal xibaar wi di wax ni rek ma nga woon ci situation bu doy waar. Dépôt wu matelas am ga nag la ñu sànni grenade bi, loole nag moo ko lakk. Élément yu Croix Rouge ñoo ko jël si. Daañu leen toppalaat bépp xabaar bu ci bawoo. Yoon a ngi woyal liggéeyam ci mbirum gu nekk 5 at ga ñu fekkoon rek mu ñàkk bakkanam àllarba gi weesu ci benn bâtiment bu ñuy tabax ca Sébikotane. La njëkk juddu ci l'enquête ba di wax ni xale ba ginnaaw la ñu ko rendee, nemmeeku wu ñu it benn résistance. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, gendarme yi gis nañu rek paaka waañ nga ñu ko rayee. Tantam la ñu jàpp gannaaw ba ko caméra de surveillance su benn magasin wane mu fob doomam gune ga topp ci ginnaawam. Ba ñu ko placé en garde à vue, dafa weddi tuuma ya, waaye nag nee nañu talaata donte rek guddi woon na sax, moom Astou Fall fexe na ba fóot yére ya mu soloon. Jël nañu ko nag ngir def si ay analyse. Ci bés googule sax ñëw na ci yaayu xale bi ni ko jugal wëri sa doom, ndax nee na benn waay moo ko may 20 daal di demande ak moom. Lu ci mën di am nag, dossier baa ngi jamono ji ci loxoy section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Fatou Sarr ak baayam Maguette Sarr ña nga woon ca tribunal correctionnel u Ndakaaru. L'Observateur mooy xamle ni rek ndaw saa yóbbu baay ji ci yoon, ndax nee na da koo xoqatal ba noppi tëkk ko ni dana ko faat. Baay ji mi ngi am ñeenti soxna ak 23. Weddina tuuma ya nag di wax ni doomam ji dañu ko maye te àndu ci, wóoluwul ka ko takk te si kaw terrassam la doon ko tëddee, te it da koo dëkkee toroxal ci mbedd yi. Moom it xolu baayam daal di jóg, mu daal koy duma, waaye daal dooreewu ko jumtukaay te itam tëkkuwu ko ni dana ko faat. La ñu di ko toppee mi ngi yemook menace de mort ak voie de fait. 6 fan ci weeru juillet la ñu dàkkaata atteem. Couple bile di Safiatou Ñing ak Oumar Touré ña nga woon ca tribunal d'instance des flagrants délits wu Ndakaaru ñeel koy blessure. Ñoom ñaar nag am nañu doom bu jigéen bu am 3 at. Touré moo yóbbu jabar ji ci yoon ca atum 2021 gi. Ab xuloo moo doxoon seen diggante, Safiatou lakk borom këram gi ci pooc. Omar Touré baaloon na ko ba retiré plainte am, waaye daal dafa suliwaat procédure judiciaire gi. Safiatou Ñing toll ci 26 at di xamalatekat bi ne rek tayu ko. Borom këram Kaolack lay liggéeyee, weekend dong la fay nekk. Benn Guddi ba nga xamee ne nag lampe bi daa amoon problème, mu yéeg ci lal bi di ko defar, mu daanu, mu dal koy ree. Loolu merloo ko ba mu mbéj ko. Ca wet ga amoon na rek baraada bu def ndox mu tàng. Ba mu jógee ngir dóor ko, ci la tànkam bi laalee rek ndox ma, mu tuuru ci kawam. Porté wu ko plainte te it mosuñu ko convoqué ngir loolu. Benn guddi dong la defoon ca gendarmerie. Omar Touré moom di wax ni rek ba mu defee plainte gàkk ndëgg ni mat na 3 weer. Ci jamono ya mbir mi amee nag defu ko woon ndax tayu ko woon. Moom moo ñaan baat, xëy na rek dafa meroon. Tribunal ga dal di rek may tribunal ba dal dinay nag yeewi Safiatou teg ci juge bi xamal na leen ni rek bu yoroon seen procédure divorce da leen di jubóole ndax dañu bëggante. Ab vidéo doon na wër réseaux sociaux yi, ñu di ca gis benn borom moto Jakarta gu ñu naroon agressé. Sàcc ba nag, gannaaw la mu def, ab mbooloo ñu ko téye bëggoon ko xoqatal. Gendarme yu sûreté urbaine ñoo ko muccal ci la ñu ko naroon a def ca ginnaaw lycée Malick Sy. La ñu di ko toppee di coups et blessure volontaire ak vol. Sunu naataango yi xamle naan victime yu bari demoon nañu ci ay bërëb yi sûreté urbaine sa Thiès, xamle fa la leen sàcc bi def. Takk der yi nag jàpp nañu itam benn waay bu sàcc ba daan jëflanteel gannaaw gëstu ya ñu ca amal. Sargalu Serigne Moustapha Sy ga waroon a am gaawo gi ca Arena Tour dañu ko rek mujj annulé. Bu nu sukkandikoo ci soxna Fatima Sy, salle ba fay nañu ko, joxe nañu caution ba yépp. 3 fan laata xew-xew gi la ko gestionnaire ya yónnee contrat d'annulation. Direction société de la gestion des infrastructures publiques ga nag nee na dañu leen yëgal ni bés googule dañu ko jox rek waa Alliance russe pour la culture. Ci bataaxal ga ñu yónnee seen DG ba, dañu caa bind feetu anniversaire gu rëy gu ñuy defal seen parrain bi. Directeur SOGIP di biralub caractère louche ci doxalinu Moustarchidine yi war a rek mu annulé ko. Teg si nee nañu dañu nekk ci ay travaux ngir yokk kaaraange gi ca Dakar Arena. Takk der yi may ñu dara defkatu ñaawte fi nga xam ni rek yàq réew mi donga leen soxal ca diwaanu Kidira, foofe ca Bakel. Élément yu commissariat wu Kidira yi teg nañu fa loxo ay produits yu bon bésu 11 ak 14 ci weer wi. Ka ko yoroon di wuyoo ci turu Sori Keita. Ba ko l'enquêteur yi laajee, daf ni leen rek explosif yeeg détenteur yi ci forage yu teen lay dem. Loolee doyut l'enquêteur yi war a rek ñu defeere ko gannaaw garde à vue ma. Mactar Dembélé moom la ñu jàpp bésu 14, fekk ci moom 700 kilogrammes yamba, juróomi détenteur électrique, ñaari rouleau wu fil non électrique ak 40 explosif. Kawteef moo am ca Sébi Ponty, foofe ci diwaanu Sébikotane. Ab borom kër gu toll ci 40 at moo fa daggaay awram daal di xaru. Mi ngi wuyoo ci turu Cheikhu. Xibaar yi wax ni rek dafa liggéey ba wàcc, tëju ca néegam, jël jumtukaay gu ñaw daal di daggaay awram ba noppi rek jam boppam ay yooni yoon. Ba ko sapeur pompier yu caserne bu Rufisque doon yóbbu l'hôpital, ci la génn àddina. Ay semaine gannaaw lakk ga amoon ca service de néonatalogie bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, geneen lakk amaat na fa guddik àllarba jàpp alxamisu démb gi. RFM mi joxe xabaar wi di xam leen ni rek ay boori 3 heures du matin la am ca service su chirurgie ba, waaye nag personnel ga dañu ko teel fay évacuer malade ya. Gile lakk nag day firnde rek jafe-jafe ya am ca l'hôpital ga. Chef maintenancier ga nag di Fodé John, placé woon nañu ko sous mandat de dépôt, mu fekk ji sage-femme ba et infirmière ga ñu jàppoon ca lakk gu njëkk ga. Ci jamonoy mbas mi, ancien maire Jaxaay gi di Mor Sarr Ba dafa bëggoon rek jàppale ay administré yu crise bi laal, mu doon séddale ay kits alimentaires ak produits hygiéniques askan wi. Ci noonee la gisee ak jula bi sant Ndiaye, ñu gën ko xam ci Buuba, ngir commandé ko lu ni mel ci valeur 54 million. Waaye ba ñu ko livré marchandise bi ba noppi nag, moom Sarr dafa rek nanguwul fay. Buuba def lépp lu mu mën a ngir rek mu fay ko, dem na sax ba saisir procureur ngir ñu fay ko alalam, waaye dara. Ci noonee la ko servir pa citation directe. Mor Sarr Ba démb la ñu ko doon àtte ca tribunal correctionnel u Ndakaaru, di ko toppee faux, usage de faux ak escroquerie. Ca baar ba nag jula ba delsi na rek ca la dox digganteem ak Mor Sarr Ba. Avocat am di wax ñu delloo ko xaalisam. 25 ci weer bi la tribunal ba di jël ndogal ci moom. Franck Germain Epossi ab Camerounais la, bésu 13 ci weer wi la dugg ci ay bërëbi direction bu police des étrangers des titres de rek voyage ca jëppal ngir defar lu passeport ordinaire biométrique sénégalais ci carte nationale d'identité wu benn sénégalais bu tudd Ibrahim Baldé. Bu newuloon teewu pa agent yu bureau des passeports nag, la Franck bëgg dafay antu. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi sunu ay naataango, ci waxtu pré-enrôlement gi la takk der yi nemmeeku lu ni mel. Agent ba yoroon dossier bi moo ko doon laaj ci wolof, Franck mënul tontu. Ginnaaw Loolu nag la ñu gëstu document ba dal koy yóbbu sûreté urbaine, di ko toppee faux et usage de faux en document administratif ak usurpation d'identité. Ci kanam takk der yi, Franck xamle na fa rek ka ko jox extrait de naissance bi dëkk Kolda ba mu am ci carte d'identité ga ñu ko jox 10 fan ci weeru mai gi weesu. Nee na 2 million ak xaaj la fay waa ji. Benn tantam bu nekk France moo ko booleeg moom. Fi mu ne ni nag defeere nañu ko parquet ba. Cour suprême dafa rek rejeté woon requête ga njiit ya nekk ca kuréelu kujje gi dugaloon ngir ñaxtu arrêté wu préfet gi gannaaw ba mu leen tere seen ndaje ma. Audience ga ña ngi ko amal ay boori 13 heures. Préfet wu Ndakaaru la ñu jox dëgg. Ousmane Sonko ak ñooñam nag dañu bëggoon ñu dakkal googule arrêté ndax tegewul te ne ñu rek day joggati ak yelleefu kuréelu Yewwi Askan Wi. Ndogal la nag daanaka bettul ñu bari. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi. Mbokk yi, bu nu sukkandikoo ci média européen yu bari, Liverpool ak Bayern déggoo nañu aljuma ji ci transfert ko Sadio Mané. Sénégalais bi dana fa signé ngir 3 at. Dafa nekk nag ba ci njeexantalu saison bi daal di xamal direction Liverpool ne dafa bëgg a dem. Sky Sport di wax ni rek Bavarois yi danañu dépensé moins de 40 millions d'euros ngir am attaquant sénégalais bi. Club bi da doon xaar signature Darwin Nunez rek, ni ñu ko Fabrizio Romano di xamale. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.